Gannaaw ba mu jógee ci ay tukki yu sore sori, ay tukki yu fasantikoo, ay tukki yu am njariñ, am solo itam, amaat ngeen ko en direct ci Allô Sénégal, muy Serigne Abdourahmane Nourou Darayni. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. War naa mat 6 mois wala sax 9 mois bi mu génnee ci Allô Sénégal, defoon ni révélation yu doy waar. Serigne Abdourahmane dafa génnaat tey ngir leeral, ndax dañ ni dafa dem ci réewu naar ya dëkk fa, ndax ñoo ko ëppal njariñ, ñoo ko ëppal solo. Tey nag confirmation la, ndax dafay toog ci réew mi liggéey ak waa réew mi wala dafay delluwaat. Looloo tax mu génn ngir waxtaan ak askan wi. Mbokk yi, génnam bi li ci gën a spécial mooy libération wu Bougane Gueye Dany, Cheikh Yérim Seck ak Kader, chroniqueur Sen TV bi. Moo tax foofu la ñuy xuus ci waxtaan bi. Balaa ñu ko jox, dama ne ko Aliou Cissé jóge na ci tetu équipe nationale Sénégal. Sëñ bi, sa dernière sortie ci loolu la woon, ndax dañ doon waaj CAN bi, nga ni gannaaw CAN bi Aliou dana fa jóge. Balaa boobu dañ koy bàyyi Nourou Darayni, sëñ Abdourahmane, mu nuyu mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir waxal bi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokki àddina yëpp, di nuyu mbokki Sénégal yëpp, di leen nuyu Mouhamadul Amin, di nuyu itam képp koo xam ni soppeeb sëñ Abdourahman nga. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla diggante bi ku fu ne nit woowe nañu fa Mouhamadul Amin. Dañu laa gëj a gis ci site bi, dañ laa gëj a gis nga génn. Ñu xamaloon li leen ni ko sëñ Mouhamadul Amin waxee rek, dañoo newoon ci ab tukki bu sori.
Ndeysaan.
Doon fa jëflante kilifa gu mag goo xam ne sama borom daf ñoo boole woon ci wàllu seet gii nga xam ni tey moom la ñu gën a xamee. Ñu am lu ñu leen defaloon, Yàlla def na maanaam ñu ko doon jëflanteeg moom nag ci mbiri yeneen xalwatoog yeneen ñaan ak yu aju ci loolu. Loolu rek la, waaye ñun luñ mën a am Sénégal moo ñu ko gënal. Te itam xam-xam bi fi la ñu dabe, fi lañ ko yore, te itam fi lañ koy fas yéenee dunde ba mu jeex takk, incha allahu rabbi. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu itam soppee Sëñ Abdourahmane yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Kon xam naa ni wa dama lay delluwaat kàddu gi.
Ndax da nga daan def chaque semaine rek nga génn def ay révélation, def ay njàngat ci doxalinu réew mi, ci yor askanu, ci askan wi ni ñuy dundee. Ñu toog ay weer, juróom benn, juróom ñaar jëm ba juróom-ñetti weer teguñu la bët. Ñu bëri sax jàppoon ni fa nga nekk da nga faa des ngir ni njariñ lañ la amal ak yooyu. Sëñ bi, mën nga njee indil ak leeral ak lu la booleeg réew yooyu noonu ba nga sañ faa toog weer yu toll nii tegoo sa tànk ci réew?
Mouhamadul Amin, yow lu bëree bëree bëri, maanaam Yàlla def na ni xam nga ko.
Waaw.
Ndax ànd nañ ay tukki, wax dëgg Yàlla. Gis nga itam ñoom it nin yittewoo ñaan.
Waaw.
Ndax lu baax ku ne daf ko yittewoo. Loolu rek la day am ko, dafa am kilifa goog Yàlla daf ñoo boole woon ak moom ci réew ma.
Waaw.
Mu am luñ doon jëflante ci wàllum seet. Bi Yàlla dogalee loolu nag, mu am liggéey bu mu soxla woo, boo xam ne dafa jël ay weer. Yàlla dogal nag ñu daal di féete woon ak moom ngir di ko dimbali ci loolee. Waaye ba nga xamante ni mat na itam, dañoo ñëwaat ci réew mi.
Allah.
Fas yéene waata àndaat ak yéen nañu ko daan defee.
Ndeysaan.
Bu ñu ko jot gi mayoon sax, maanaam ay bis gu nekk dañuy génn, wala weer gu jot dañuy génn, wala tam bis bu jot dañuy génn. Ndax fa tabaarakallah, ñun luñ yëg te muy njariñ, dañ ko yëgal sénégalais yi.
Waaw.
Luñ xam te muy njariñ, dañ ko yëgal sénégalais yi. Ndax ñi war a wax buñ noppee, ñi wër ta wax, maanaam tabaarakallah, dañuy wax ni ku mënul ba wóolu yàqu yawa.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, te boo amee xam-xam nag, sama borom dalaa jox responsabilité boo xam ne boo noppee, ëllëg am na leen loo xam ne buñ ko tee atti doo ci mucc.
Waaw. Yàlla xam na.
Lii rek la woon, Mouhamadou Lamine, waaye du leneen.
Waaye sëñ bi, seetu tomb nga daan def, dem ba sax boo génnee ci réew mi dem yeneen i réew, seetu tomb googoo tax mooy yi nga xamante ni moom la la naari xamee, réew mi xamee la ko. Seet googu damaa ñëw kat, réew mi ku nekk di ci wax te yaay boroom.
Waaw, Mouhamadul Amin, man tomb yi may def di ci seet.
Waaw.
Man ñett a ngi nii dama ciy seet. Damay seet ci raml ba génneel la ay tur.
Allah.
Waxuma la ku njool kee ku gàtt gi de. Dama lay génneel ay tur, ay tur ci boppam.
Waaw.
Ni la diw nangam def na la nangam ak nangam ak nangam. Man daanaka ci loolu laa dëkk. Maanaam seetal nit ba muy tur ay xéwal mooy ba muy jooy.
Waaw.
Fa tabaarakallah, seet gii yàgg naa ko wax.
Waaw.
Léegi nag ñu bëree ngi ma ci roy, macha Allah. Ci internet bi ak TikTok bi, waaye maa ko fi indi de.
Ndeysaan.
Loolu xiraatul kahfi lañ koy wax. Boo demee ci digg xam-xami naar yi.
Waaw.
Wala nga bind ko sax ci seen YouTube bi, seen monde arabe bi. Da ngay gis ñoom moom rek lañ xam.
Ndeysaan.
Muy terrain yi doomu aadama yii nekk ci loxoom. Mouhamadou Lamine, terrain bu ci nekk dafa am lu muy wax.
Waaw.
Am na lu ñuy wax xatu ruux, maanaam am lu ñuy wax xatu rax, am lu ñuy wax xatul jasad. Am na terrain boo xam ni ci wàllu yaramu doomu aadama lay wax.
Waaw.
Terrain boo xam ni ci wàllu ruux doomu aadama lay wax.
Waaw.
Am terrain boo xam ni ci wàllum xelum doomu aadama lay wax.
Allah.
Mouhamadou Lamine, terrain bii mooy wax nit ki ñaata jabar la war a am. Waaw, nit ki itam ñaata jëkkër la war a am. Terrain yi nekk fii ñoo koy wax.
Mouhamadul Amin, musalasul maal bi moo nekk ci digg bi. Nit ko ku la yónnee photo loxoom.
Waaw.
Bu ma ko xoolee dinaa xam war naa am alal wala warta am alal.
La ilaha illa.
Li ñuy wax xattu samsu ak xattul maanaam risque nekk ci digg bi. Xam nga lii ngay gis, doomu aadama boo gis.
Waaw.
Bokkaliwu kook moroomam.
Ah.
Mouhamadou Lamine, nit bu photo loxoom bii ba ma gis ay terrain yu ndaw, maanaam day wax bay wax ay doom, wax ñaata jabar nga war a am, ñaata borom kër nga war a am, wax itam di nga am alal wala doo ko am, wax itam ci sa wàllum ruux, wax ci sa wàllum yaram, wax ci sa wàllum addina li nga war a dund, ak itam maanaam sa am ci sa dëkk lay doon wala déet.
Ndax am na ay trait yu ndaw yoo xamante ni
Maanaam terrain boo ci gis.
Waaw.
Ci terrain yi ngay seen.
Du hasard.
Du hasard, te am na lu muy wax, te sëñ Abdourahmane daf la koy leeral ba mu leer naññ ci sa bopp.
Ci
Mouhamadul Amin, lii fi mu toll nii doy na waar.
Waaw.
Waaw, waaye nag dinaa ko seete, waaye Yàlla def na ni damay seet ci xilmu nujum.
Xam-xamu biddéew.
Xam-xamu biddiw.
Ba nga dikkee plateau ba, ilmu nujum googu da nga cee seetal nit ba wax ko sax lëgët bu nekk ci moom. Plateau nga toog ak nit ki wax ko kuy soox la wala koo xamante ni dafa am lu manqué ci moom ay cër.
Lu amul seede baaxul.
Waaw.
Ñëw naa ci plateau bi en direct.
Waaw.
Loolu xam nga ni Mouhamadou Lamine man rek maa ko fi ñeme.
La ilaha.
En direct nit ñi di dugg, ma leen di wax seeni biddiw, di leen wax maanaam li ñuy dund.
Waaw.
Maanaam en plein de émission. Mu nekk direct nag.
Waaw.
Nga xamante si nii ko ku lay woo xamoo ko xamu la.
Waaw.
Nga wax ko ay mbiram, mu confirmer ne xam ne lii moo nekk ci moom. Ci gratuit laa leen ko doon defale nag booba.
Waaw.
Loolu dama tolloon ci wane ab xam-xam.
Dëgg la.
Ñu xam ne lii fi Yàlla def lu fi nekk la te lu dëggu la.
Lu am la.
Waaye fi mu ne romb naa loolu. Mouhamadul Amin, nit ki bu ñëwee man dama koy wax biddiwam, wax ko burjoom, wax ko addinaam day ciy riis wala da ciy nekk ci ay jafe-jafe, wax ko itam ban couleur la war di gën a sol.
Waaw. Waaw.
Wala lu muy def couleur boobu la ko war di defee.
Waaw.
Wax ko lan mooy saraxu rawxaanam. Mouhamadou Lamine, baa xam nga ni nit koo gis muy dem, boppam jëm kaw, tànkam jëm suuf, am na benn sarax boo xam ne bu ko defee tàkk.
Waaw. Waaw. Nit koo gis rek.
Nit koo gis muy dem ci àddina, am na maanaam sarax boo xamante si nii bu koy def di tàkk.
Waaw. Waaw. Mooy taal ay mbiram.
Waaw, da nga jekki-jekki gis ci asamaan si benn biddiw boo xam ne day jekki-jekki leer naññi. Kooka suñu borom moo feqil ab biddiwam.
Waaw.
Ci coobere Yàlla lay amee, wala nga xam sa sarax def ko. Man nag boo ñëwee ci sëñ Abdourahman, li may njëkk a def mooy danaa la wax sa saddaxaatu rawhaan yi.
Waaw.
Wax la Waaw, saddaxaatu rawhaan.
Saraxu rawaan.
Boo bëggee ma seetal la ci ilmu nujum, seetal la ci xiraatul kahfi bii may def muy terrain loxo yi, seetal la ci maam ramli gi nga xam ni day génne sax ay tur far.
Waaw.
Waaye ci yow lay aju. Moo tax seet moom, bu fekkoon seeti nii lu ma naan la waratuma cee wax, seet lay doon.
Waaw.
Ndax réew mii nga gis ma dem fa ba gëj a génn, kama fa xamalenteel ba tax ñuy liggéey liggéey yooyu ba Sénégal gi namoon ñu, xamante wuñ ci dara lu may wàllum seet.
Waaw. Mais la la fa yóbbu seet la, mais la la fa téye wàllum kàttan la, ndax naari ñu bal ma, mais dañ ko yittewoo lu baree baree bari.
Waaw, bokk na ci
Boo demee nag bañ téye la fa lu toll ci weer, lu toll ni résultat wa tax.
Bokk na ci Mouhamadou Lamine la taxoon ma gën faa toog.
Waaw.
Mooy pommade yu ndaw yi ngay gis. Bu weesoo xalwatu ya ak yeneen liggéey ya nga xam mënuñu ko wax.
Waaw.
Yii moom fa teewoo, yii moom tabaarakallah. Mouhamadou Lamine, Dama leen naar yi xam nañ ko bu baax a baax fi mu toll nii.
Ñu ngi ko doon jëfandikoo bu baax.
Lu ma ci liggéey ak lu mu bari bari dañ koy jël. Mouhamadou Lamine, lii du ay kaf. Pommade la, ci kàttan lay dox. Képp koo xamante si nii am nga ko, dootoo gaaw a daanu mukk ci àddina. Xam nga léeg-léeg sax ma wax ni lii sëy 40 minutes la. Léeg-léeg ma wax ko.
Waaw.
Nga gis ñoo xam ne dañ yaakaar ne ay wax la. Maa ngi waat ci alquranul karim yi, weddi gis bokku ci. Lii képp ku ko jëfandikoo da nga sëye sëye sëy ba doyal.
40 minutes.
40 minutes am nañu, am na lii ñu ma koy jox ñoo xam ne dañuy sëy lu ëpp une heure de temps. Bu fekkee koo xam ne mënul dara ci soxnaam.
Waaw.
Wër na ci sëriñ sépp.
Waaw.
Hôpitalo dem na fa.
Waaw.
Na ñëw rek ngir jàll, dama ko ñaan. Mu ñëw ma jox ko pommade bii ndax mu tàqali kook jàngoroom jooju.
La ilaha illa.
Mouhamadul Amin, lii ku ko am, ñu wax leen ni nga koy defee, nga defee ko noonu.
Waaw.
Pommade la rek, am na noo koy defee. Boo ko defee noonu beneen problème ngay am ci àddina, waaye wàllum kàttan dootoo ko amati. Yow yaay dema dema dem ba ki nga nekkal moom, wax dëgg Yàlla, boo moytuwul sax da lay ragal.
La ilaha.
Bu fekkee ni sax da ngay dem ba yow daanaka yow rek tabaarakallah, fexe la am ci kàttan bi. Naar yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ñoo gën a yokk tax sax ma ciy liggéey lu baree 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 bari.
Waaw.
Di leen ko jox. Ak itam tubaab yeeg ñëpp a ko soxla.
Ndeysaan.
Waaye incha allahu rabbi fi mu toll nii, liggéey naa ci loo xam ni jeex gi yombut. Te bëgg naa képp ku am maanaam jafe-jafe kàttan nga am lii nga xam ne moo di pommade bii.
Ndeysaan.
Ndax pommade bi moo gën ci mbooleem garab yi ngóore yi ñu joxe.
Waaw.
Da nga sëy ba doyal.
Mais sëñ Waaw.
Sëy ba doyal la, te loolu nag du ay wax. Dama koy wax sax ni ku ma ci jox sa alal, ma jox la pommade bi te li ma la wax gisoo ko ci, delloowaat ma sa xaalis. Delloowaat ma sama pommade, ma jox la sa xaalis. Ndax li tax ma koy wax mooy ñi xamagul dañoo bari ak ñi nga xam ne dañoo yàgg dem ci ay sëriñ ba daanaka seen ngëm-ngëm bëreetut.
Waaw.
Waaye ku ko am ba xam ko.
Maanaam yow moom la ngay waxaat ak cant lay doon, waaye du nekk leneen.
Mais da nga yàgg insister ci wàllum kaaraange, wàllum bayre, wàllum ubbeeku. Sa ginnaaw lu bari xew na ci réew mi. Faatu ndaw ñi, ñi dem ci gaal gi, lu bari xew na sa ginnaaw, sëñ bi. Ma gis nga indaale ab sérité ndomba goo xamante ni mi ngi am ñaari bootal. Te bootal yi nag melul, dafa am nu mu mel. Ndomba gi ci lu muy dox déjà?
Mouhamadul Amin, ndomba gii mooy ndomba gi nga mas a gis rek.
Waaw.
Ma di ko waxtaane.
Ndeysaan.
Defe naa ndomba gi moom néewaana moo def ab émission man ba jeexal.
Waaw.
Te génnewu ma ndomba gi, te du ma ci tàyyi.
Waaw waaw.
Parce que booy fàttaliku ca bu yàgg ba ni gën a daaw, dama laa waxoon ni la ndomba gi bu ma sañoon Sénégalais yépp dañ koy am.
Waaw.
Ndax képp ku ko am, Mouhamadul Amin, ab noon mënatul ci yow dara. Foo nekk aw ay war faa am sax, da ngay jóge foofa ba noppi ay wa doog fa am. Dégg nga li ma la wax?
Waaw, micro bi.
Te nit du la mën a tee lor, moo xam kuy fas, moo xam kuy njabar, moo xam kuy xawaatim, moo xam kuy def sulmaani yu. Te ndomba gi nim lay aare.
Waaw.
Daan naa ko wax.
Waaw.
Te dara dindeeku ko ba tey. Da lay aar ba asamaan ak suuf si bu ñu doon dajaloo, Yàlla sàkkal la yow foo mujje. Foo mucce, foo xam ne da nga fa mucce. Su fekkee seeti nii góor Yàlla la, ndomba lañ ko koy defal. Bu fekkee seeti nii soxna la nag moom, cangat lañ ko koy defal. Mamadou Lamine, lii mooy li nga xam ni ku ko takkul, yow mi ko takk yaa ko gën gàllaaj.
Ku ko takk yaa gën ki ko takkul gàllaaj.
Ku ko takkul, yow mi ko takk yaa gën gàllaaj. Maanaam li ma bëgg a wax mooy ku ko takk, nit amul gàllaaj gu gën gi nga am.
La ilaha illallah.
Dalay aar.
Waaw.
Ci waxi noon ak jëfi noon ak dee àll ak liggéey ak lekk gu bon ak kort ak maanaam lu ne dala ci aar.
Macha Allah.
Lépp li musiba.
Ay waay.
Waaye du ci yem, boo ko takkee di nga tàmbalee mucc, waaye di nga tàmbalee mus ci xéewal yi.
Mucc ak mosay ànd.
Moom doom mag yi loolu lañ ko boolee.
Mais nammel gi la sénégalais namm lu ci bëri jaaro bi lan. Jaaro goo xamante ni li ci ne ci njariñ bari na. Jaaro joo xamante ni tey ñu bari sax dañ koy jël di ko joxewaat. Buñ toogee ak yow plateau wala ñu toogee ak yow débat ba dem te waxuñ ci jaaro bi, sénégalais daañ ñu mere.
Waaw, ba tey rek sëñ Mamadou Lamine.
Waaw.
Ñoo ngi santaat sunu borom bu baax. Moom mi nga xam ni moo ñu fekk xamuñu dara.
Ndeysaan.
Mu xamal nu ab xam-xamam.
Allahu akbar.
Moo ñu fekk mënuñu dara, mu manal nu man-manam. Moo ñu fekk itam ñu nekk ci suñu ruq, kenn xamuñu dara, nekkul ci ñun, mu def ci ñun li mu def ci ñun.
Lu wér, ndeysaan.
Wane ñu ci àddina bi ba nit ñëpp di ñu soxlaa fu ne.
Wallaay.
Maanaam damay sant man fu ma toll. Ndax wet goo gis ci àddina, sëñ bi seetal jaaro bi. Jaaro bi ñaata kilifa ngay gis, nga gis leen ñu takk ay jaaro, te moo ne bu mën la woon sama jaaro bi lañ takk doo ko gëm.
Allahu akbar.
Ñaata kilifa, muy ci ay kilifa yoo xam ne kilifa yi diine lañ ak yeneen kilifa. Yoo xam ni sama jaaro bii lañ takk yi, wax nga ko sa biir wax.
Waaw.
Yamatuñ ci maanaam di ko jël see ci man, waaye ay sëriñ sax dañuy ñëw ma leen di liggéeyal jaaro bii, di leen ko jox, ñoom ñu koy joxaat seeni nit.
Dëgg la, dëgg la, lu wér la.
Dañuy ñëw di ñëw ci man, ma leen di liggéeyal jaaro bi, ñu koy yóbbulaat seeni nit. Lenn daal laa xam ne moom mënuma ko moom.
Mooy?
Muy sirru bi nga xam ne moom laay def ci biir jaaro bi, mënuma koo jàngal ku Yàlla bind.
Secret bi nga doon joxe.
Waaye jaaro bi, Mouhamadul Amin, li muy siiw siiw ak li muy baax baax, boo demee am na ñu xamut ay njariñam. Ci la ñuy wax mulku Suleymaan.
Ci nguuru Suleymaan ga.
Ci lay dox. Xam nga Suleymaan, sunu borom daf koo joxoon ab jaaro.
Waaw.
Ba mu ko takkee daal di not nit ñi ak jinne yi ak ngelaw yi ak rabi àll yi yépp. Jaaro ba sax lee réeroon na ko. Ba ko jaaro bi réeree, fekk jën war na jaaro ba.
Waaw.
Diggante boobu Suleymaan pouvoir bi mu amoon, may googu noonu mu amoon, ci saaxir dafa dem mu mel ni nit ñi yoratu dara.
Ndeysaan.
Mu jaaxle lool te mu yilifoon àddina boobu.
Waaw.
Mu dem a dem sax ba ndeysaan di maanaam jën wa nga xam ne moo génnewaat ca géej ga.
Waaw.
Ci xekkamu sama borom, ca la moom la butti fekkaat ci jaaro ba. Ci ginnaaw boo xam ne da doon sabablu ca géej ga.
Ndeysaan.
Ba mu ca fekkaatee jaaro ba, ba mu ko takkaatee ci saasa la nekkaat buurub àddina, maanaam yilifaat àddina bépp.
Allah.
Lépp nekkaat ci moom. Sirru Suleymaan, mulku Suleymaan boobu.
Waaw.
Mooy li nga xam ni dëgg-dëgg sirru bi man moom laay liggéey sama jaaro bi. Maanaam képp ku ko takk, askan wa nga bokk da nga ca ràññeeku lool. Alal moom di nga ko am ci sa dund. Di nga am bayre, di nga am tur.
Waaw.
Te dinañ la baxel te fara force ci kàttanu Yàlla mi dogal. Di nga doon kilifa. Te di nga bari ay xéewal lool nag.
Ndeysaan.
Te sama borom dina la notal nit ñi. Loolu mooy mulku Suleymaan. Kii Mouhamadou Lamine, ab suyeur sax bu ko takkoon di football nii day dugal rek.
Ah.
Waaw, boo ko takkoon nii, loo lijjanti ci sama borom da koy sottal.
Allahu akbar.
Moo xam da ngay lijjanti ci lu mu mën a doon rek.
Waaw waaw.
Yàlla daf koy sottal.
Macha Allah.
Fa tabaarakallah.
Loolu na bëri nag njariñ yoo xamante ni bëggoon nañ di ko waxtaanee ak yow, ndax suñu digganteeg yow xam-xam képp lañ ciy waxtaanee. Njariñ nag moo tax ñu jàpp la, xam-xama tax ñu jàpp la. Sëñ bi, semaine bi bëri na ñun ci convoqué, waaye bëri na itam ñoo xam ne libéré waat nañ leen. Cheikh Yérim Seck laa bëgg ñu njëkkee ko. Journaliste la, convoqué nañ ko, Mettre ko garde à vue, jékki-jékki libéré waat. Cheikh Yérim tey lan la ñuy wax ci diggante?
Mouhamadul Amin, Cheikh Yérim ak ki nga xam ne mooy Bougane Gueye moom mu nga xam ne dañ koo jàppoon te ba ko.
Waaw.
Dinaa la ci defalal ab leeral bu baax, waaye damaa bëgg nga may ma ko rek.
Waaw.
Ndax lii dafa bari soppe yoo xam ni ci site bi.
Waaw.
Dañ may woo di ma ci laaj. Ma leeral ko balaa maa jàll ci lenn.
Yaa ngi koy nëbb de.
Waaw, damay nëbb li ci biir.
Waaw.
Mooy këyit ya ma daa joxe rek. Këyit yii saafara la.
Waaw.
Képp koo xam ne ci àddina da ngay lijjanti këyit visa ngir bëgg a tukki.
Waaw.
Wala nga nekk bitim réew bëgg permis mu jafe la. Mouhamadou Lamine, loolu yàggoo dégg ma koy wax.
Waaw.
Yow mii sax defe naa nee naa la indi sa passeport nga jox ma.
Ci lu matul semaine.
Ci kanamu nit ñëpp.
Waaw.
Tabaarakallaa, ban ci defee lañ ciy def, gis nga la ca xew.
Allahu akbar.
Tabaarakallaa. Lii lépp loo xamante si nit da koy lijjanti mu jëm ci wàllum këyit.
Waaw.
Mouhamadou Lamine, moo xam permis la, moo xam maanaam entreprise booy defar, maanaam bëgg këyit yi gaaw sotti.
Waaw.
Moo xam itam da ngaa bëgg a tukki wala da ngaa nekk ci am réew këyit ya jafe. Ñii wax naan amu maanaam këyit dañoo jafe de, ñooñu de bokkuñu ña xam Sëñ Abdourahmane.
Waaw waaw.
Man këyit boo ñëwee ñetti fooy laa lay jox, bu ko xeeb nag, mooy lii ma yor nii. Bu ma la ko joxee ni la defe ko nii, defe ko nii, defe ko nii, boo ko defee incha allahu rabbi ku am këyit nga am, ku amul këyit nga am, ak këyit gu mën a doon nag.
Yaa koy garanti.
Tabaarakallah. Léegi nag mu ñëw ci Cheikh Yérim moom mu nga xam ni Dañ leen a jàppoon tabaleen.
Mook Bougane. Waaw.
Waaw, loolu nag dafa mel ni yoon mooy def liggéeyam ci ñoom. Ndax itam moo leen sañ a woo, woolu leen.
Waaw.
Ba mu leen teewee ab diir itam moo leen sañ a bàyyi itam bàyyi leen. Waaye lu am solo daal te am solo te ñu di ko ñaan jamono ju nekk.
Waaw.
Mooy Sénégal fi mu toll nii dañoo war a wàññi yu bëree bëree bëri te jublu ci maam ñun jeunesse bi ci boppam dañoo war a jublu ci liggéey.
Waaw.
Parce que àddina du caaginu maanaam coowul politique la rek. Dañoo war a toll jamono joo xam ne dañoo war a jël coowul politique ak lépp ñu teg ko ne le, surtout ndaw yi. Ñu liggéey te xam ni gouvernement nekkoon na fi.
Waaw.
Boo xam ni xawoon naa sonal nit ñi.
Dëgg la.
Ñun ñëpp daan nañ génn di wax.
Dëgg la.
Yàlla def na ñu daan ñaan ba tey Yàlla dogal na jël na su maanaam pouvoir bi.
Waaw.
Jox na ko président Bassirou Diomaye Faye. Ak maanaam Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñun ñoo leen doyloo, jox leen suñu réew. Ñi ngi leen di ñaanal ñu àgg fan jëm. Defar Sénégal nañ leen ko diggee.
Waaw.
Waaye nag ñun ndaw ñi tam faw ñu bàyyi yenn détails yi te jóg te liggéey. Te xam ni maam am réew toog di wax ci politique bi di wax rek.
Waaw.
Loolu daf koo doxalut.
Waaw.
Dañoo war a wàññi wax ji daal bu baax a baax a baax fi mu toll nii. Surtout jeunesse bi.
Waaw.
Maanaam ñu gën a liggéey te may ñii, xamu nu ñu koy waxee, ak dal.
Waaw.
Ñu may gouvernement bu bees bii ak dal te bàyyi leen ñu liggéey. Yoon wi fi nekk mat na yoon sëkk. Ku mu war a woo dana la woo, ku def dana la téye, ku deful dana la bàyyi. Waaw, maanaam yoon fi mu ne nii ku ne xam ne ni justice bi dafa gën a dal xel.
Waaw.
Dafa gën a dal xel fi mu toll nii. Fa tabaarakallah.
Jàpp nga ni ñoom Bougane ak ñoom ñeneen ak ñeneen li ñuy def lañ war a bàyyi, bàyyi nguur gi ñu liggéey te bàyyi critique.
Loolu lañ war a def.
Coow leeg.
Pouvoir ba maanaam opposant beeg ñeneen ñu am jot ñi, maanaam sëriñ bi nekk ki ñii bañ toogee dafa yàggul. Lan nga leen mën a sikke? Te man da ngay gis loo xam ni loo mën a wax la, bët yëpp di ci tege duñ ko wax. Gis loo xam ne si nii kenn amul loo ci war a wax, ñu ci wër maanaam lu salte luñ mën a wax. Li am solo te am solo mooy Ousmane dafa liggéey.
Waaw.
Ba tollu fii mu toll.
Waaw.
Ba Yàlla def ko nii mu ko def tey.
Ndeysaan.
Yow demal nga liggéey. Sénégalais yi moom yor nañ ay xel, yor nañ ay bët. Maanaam boo liggéeyee teg fi lu leer loo xamante ni ñoom mérito nga ñu jox la seen carte. Wala ñu def la ci seen xol, dañ la fay def. Mais du question que ni maanaam toog di def yenn yi daal.
Waaw.
Di salté rek yooyu noonu.
Waaw.
Loolu mënta may kenn dara.
Ndeysaan.
Donte nag politique la, te politique ñu bari dañ ko gisee xeet woowu noonu. Waaye daal bu ma soñoon ñu jéem a liggéey.
Waaw.
Te wàññi wax ji. Ndax dañoo xam ni dañuy doog a dugg ci gouvernement bu bees.
Waaw.
Ay élection amaatagul ci fan yi. Defe naa war naa amaat maanaam 4 at yu tegali weer ca kanam.
Damaa bëgg ñu wax sax ci élection législative, ndax dañoo changer assemblée. Bëgg a nommer waat député yu bees.
Ànd naa ci.
Waaw.
Loolu.
Waaw.
Dama cee ànd. Man nëbbuwuma.
Assemblée bu bees.
Dama ci maanaam assemblée bu bees boobu dama cee ànd lool. Sama position tamit nëbbuma ko.
Waaw.
Bu ma soñoon dañuy dem majorité bi maanaam pouvoir bi moo koy moom.
Waaw.
Yow xam nga ni man yow xam nga ni man moom. Naka jekk bi réew mi gën a tar sax, man xam nga ni man Ousmane laa àndal.
Waaw.
Loolu xam nga ko moom.
Waaw.
Waaw, ba tey jiiti moom fa ma nekkoon, fa ma tegoon sama tànk, fa laa ko gën a teg.
Yaa nga ca.
Bu ma sañoon assemblée bii nii buñ ko voté, député yi nga xamante ni ñoo fay nekk. Maanaam pouvoir bi ñoo fay ëppale, te itam ñooy yore majorité bi. Ba nga xam ni tey boobaa dañuy gën a jekku yor gii nga xam ni moom lañ bëgg a yor réew mi.
Alhamdulilah.
Sëriñ bi doo maanaam nit du jóg bay dem.
Waaw.
Tey jóg a jóg nii ba mu yàgg nga ne nañ ko fakka salaat teg keneen.
Loolu bu amee, kañ la suñu réew mi di jëm kanam?
Mukk.
Bu politique bi lépp ak intérêt personnel yi bu jàllee, kon suñu réew mi kañ lay jëm kanam?
Allah.
Dañ leen a wóolu kay. Mandat bi defe naa 5 at la bu ma juumul.
Waaw.
Maanaam amaguñ fi am at sax, nañ leen jox maanaam mboolem xeetu ndombal tànk yépp, nañ leen ko jox ñu téye. Buñ liggéeyee 5 ans, ñun sénégalais yi dinañ xam.
Waaw.
Waaw, waaye bari na ñoo xam ne tey ñi ngi fii di wax, di jéem a def, xaw ma dañuy opposé, xaw ma lu ñuy def.
Waaw.
Te booy seet ñoom doyagul nit ñi. Doyaguñ nit ñi de. Te ni ngay xamee ni doyaguñ nit ñi, da nga koy xool ci élection yi ci ginnaaw. Liggéey nag mooy war a mën a tax ñu doy nit ñi ak teg lu leer, waaye du ay wax.
Macha Allah.
Tabaarakallah.
Macha Allah. Mbégte rek ak contentement, ndax sëñ Abdourahmane gëjoon ngaa génn, namoon nañu la. 5 weer yu teg génnoo benn plateforme, génnoo fenn, nekkoon ci ay tukkeeg dem ak dikk ngir rek faj aajoy jaam yi nga xamante ni suñu borom boole na la ak ñoom te ñu yaakaar la. Moo tax boo génnee dañuy profité waxtaan.
Ma nga baal ma.
Waaw.
La ma daan wax dinaa ko waxaat.
Mooy lan?
Man sëñ Abdourahmane ñaan naa suñu borom subhanahu tabaraka wa taala bam nangul ma ko, may ma ko.
Waaw.
Képp koo xam ni sa aajo nërta faju, Yàlla boo ñëw ci sëñ Abdourahmane.
Alhamdulilah.
Muhammadul Amin, képp koo gis may jëflanteeg moom ci téléphone mbaa ci WhatsApp, nga gis may wax ak moom wala muy ñëw sama kër ak a dem, ñu rafetal njortu ni kii ko suñ borom na rafet aajoom la.
Allahu.
Amul xalwatu bu may def te du ma ñaan Yàlla képp ku sa aajo nërta faju bul ñëw ci man. Ndax nit ki bu fekkee ni dafa gis di la woo, sëriñ si bari nañ. Ku nekk xam ne ni ku ne ngi wax. Ku nekk mi ngi wax, ku nekk naan maa man maa man, ñu bëree bëri sax nangootuñoo ñaanlu.
Waaw.
Ngir dañoo jommi, xamatuñ kan lañ war a jox seen alal.
Waaw.
Waaye nag Muhammadul Amin, bu fekkee ni nit day ñëw jox la alalam ba noppi du am résultat, kooku kay li gën mooy nga ñaan sa borom. Ku mel noonu bu leen gisante sax.
Macha Allah.
Maanaam bu la woowee sax bu mu la jot. Muhammadul Amin, képp ku sa aaju nërta faju, man ak yow duñ jëflante. Domaine bu nit mën a yor ci àddina, danaa ko waxaat, du ma sonn ci di ko wax.
Waaw.
Domaine bu nit man ci urgent laa gën a gaaw, Mouhamadul Amin.
Urgent.
Urgent.
Joni joni.
Jooni jooni mooy koo xam ni dafa am problème ci saasa.
Maanaam koo xamante ni police daf ko convoqué, ñëwal wuy si léegi léegi léegi.
Problème bu nit mën a am ak soxla su nit mën a am, muy jooni jooni mu wax ma ko, man ci loolu laa gën a gaaw. Mouhamadou Lamine, yàgg ngaa dégg may nettali tomb yoo xam ne ak góor a ma ko jàngaloon, te lu ma ci def incha allahu rabbi suñ borom ànd ceeg man, te bu ma koy def du ma jëlal sax benn waxtu.
Tomb yi doy waar Tomb yooyu noonu.
Waaw, moo tax képp ku am ak jaaxle ak lu mu mën a doon te suñ borom nar koo faj, di nga wommatu ba ci sama kanam, wala boog di nga yëkkate sa téléphone wooñu. Loolu du yow yaa koy bëgg wala ñun, waaye suñu borom moo ko dogal. Ku sa aajo na ta faju nag, moom duñ jëflante mukk.
Mi ngi noonu.
Tabaarakallah.
Secret baa ngi noonu, ku aajoom nar a faju képp lay jëflanteel, ndax ñaan na ko suñu borom ci ay xalwatu ba suñu borom defal ko ko. Na ko suñu borom defal jàmm, defal ko mbokki internet yi. Ma jox ma jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.